لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat ak yéen ci ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci téere bii di Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaani, si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul taalif ko. Mu doon téere boo xam ne kenn mënu koo ñàkk, ñépp ko soxla, muy jullit yi, muy ñi dul ay jullit. Jullit yi danañ ko soxla ngir defar seeni jikko, defar seeni melokaan, ba nit ñi amee ak jokkoo ak seen borom, ni seen xol ba seen xol dem ba set wicci ci yëg Yàlla ak ba neexu Yàlla. Te loolu de benn jullit mënu koo ñàkk. Waaye itam nit doomu aadama rek, même bu dul ab jullit, ba tey mënta ñàkk téere bii, ndax téere bi dafa am benn xam-xam boo xam ne jàpp nañ ne américains yi ñoo ci jiitu, ñoo ci raw, mooy li ñuy wax développement humain. Nga xam ne bind nañ ci ay livre yu dul jeex, maanaam nit ki naka lay def ba réussite. Boo xoolee américains yi, ku mel ne Jack Canfield, téere bu am solo boobu mu bind tuddee ko Les 1000 principes de la réussite. Ku mel ne Harv Eker, téere boobu mu bind moom itam di wax ne The Mind of Millionaire, nit ci xelam la war a njëkk a amee alal, maanaam nit ki xelam rek bu ko defaree ba mel na mu war a mel, mën na caa réussir, mën na caa jaar doon millionnaire. Noonu itam ña ko jiitu woon, ku mel ni ki bindoon Al Abul Faqir wala Abul Ghani, Père riche, père pauvre, nga xam ne téere yooyu jamono bii bokk na téere yi gën a dox, yi gën a jar ci àddina, nit ñi di ko liir, di ci yëg ak dolli ko. Waaye la ñu bind ci seen téere yooyee day lu mel ne ku mel ne Jack Ma, bu xoolee lim def lépp ci ay conférence, ak ñeneen ñu dul ñoom, ku mel ne Jim Rohn, ñoom mboolem la ñu bind ci ay téere, boo ko nattalee ak Masalikul Jinaan bii, mën ngaa wax ne matul azaka ci Masalikul Jinaan. Sëriñ Tuubaa dafa développé lool sujet yooyu, maanaam développement humain, nit nan lay def ba yokku. Am na bunt boo xam ne fii ci téere bi sëriñ ci alal rek lay wax, alal, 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 ban pas-pas la ci nit war a am. Wax na ci wax ju am solo ci bunt boobu, dinañ ci egsi incha Allah. Mooy fi muy waxee ni am tey sant, am tey sant day moo gën ñàkk tey muñ. Wax ju am solo la. Dafa bëgg wax ne am am moo gën ñàkk, ndax am am bu àndee ko muñ wala am am bu àndee ko sant moo gën ñàkk gu ànd ak muñ. Ba tey ñu déggee ci ne sant moo gënu muñ. Loolu boo xoolee ci boroom xam-xam yi aalamul islaamiyya bi, ñu néew ci ñoom ñoo développé loolu. Wàllu am am nii, ñu bari ci ñoom dañ koo ginnaawal. Loolu daanaka bokk na sax li tax aalamul islaamiyya bi, monde islamique bi gën a nekk monde bu xaw a des ginnaaw ci wet. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom ni mu ko théorisé, ni mu amee solo. Noonu itam mu wax ci nit ki buy jëf dafa war a jëf rek ngir Yàlla, buy liggéey dafa war a liggéey rek ngir Yàlla, ndax liggéey bi muy liggéey ak wut gi muy wut ak yokk gi muy yokk boppam jaamu Yàlla la. Loolu dafay wuute lool ak na ko ñee di waxee. Boo xoolee tubaab bi, ñoom bu ñuy wax dañ naan rek wutal liberté financière wala autonome financière. Autonome financière mooy lan? Mooy boo xasee àgg ci alal loo xam ne mën nga caa dund sa giirug dund, mën ngaa bàyyi liggéey.
Jëratul ngay liggéey. Bu dee Sëñ Tuubaa dana la déedéet, liggéey sañu koo bàyyi, ndax day jaamu Yàlla ci yow, boo ko def dañ koy am bàkkaar. Lu am am solo. Ñooñu itam dañoo gis ne nit ki réussir ci àdduna rek lay am, waaye bu ñëwee ci Masaalikul Jinaan dañuy fekk Sëñ Tuubaa dañu jàngal nañu day réussite jéggi ni àddina, réussite àdduna ak alaaxira la war a boole. Tey ñu war a dugg bunt bu am solo, sëñ bi tuddee ko xikmatun balighatun min al ixtibaas. Mu ne lii day wax ju am njëriñ la de, ab xikma la. Xikma mooy wax ju gàtt te am solo. Mu ne lii day wax ju gàtt la te am solo lool, bàyyi ko ci iqtibaas. Iqtibaas gi borom xam-xam yi ba tey dëppooguñ ci nuñ koy firee, waaye li ñu gën a jàpp rek mooy mi ngi jóge ci baatub xabas kiy firi niitu. Mu bëgg a wax ne lii daal xam-xam la boo xam ne mënees na caa niitoo, te wax ju am solo la itam. Mu wax ne fa in takun aakila rizqillaahi wa anta fi kulli zamanin laahi walam tatub li talabil gufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Mu ne day bu fekkente ne yaa ngi fii ci kaw suuf di lekk ci wërsëgu Yàlla wi. Lan mooy wërsëg? Ashari yi dañuy wax ne wa rizqu xaqan ma bihi yuntafaau xalaalu naw makruuhu naw mumtanaau. Ashari yi dañuy wax ne wërsëg day mooy li nga jariñoo. Nit ki li muy jariñoo rek wërsëgam la. Nit ki bu demee ba noppee am ci àddina lenn lu muy jariñoo rek, xamal ne faatu dikkal na ko. Li nga jariñoo nag mën naa nekk lu lew, mën naa nekk lu lewut, mën naa nekk lu dagan, mën naa nekk lu aram. Lépp loo jariñoo rek mën nga koo moom, mën nga ko bañ a moom. Loolu tax alal jàmbur sa wërsëg man caane. Ci misaal, bu ma la yóbbaale woon ci sama oto, diggante ba nga ca toog jariñoo ko ba àgg fa nga jëm, diggante boobu sa wërsëg la, kenn mën la ko xañ. Noonu it ñam wi li ca fees sa biir, loolaa ca sa wërsëg, kenn mënu la ko xañ. Jamono bii nga toll nii di diglu sama waxtaan wii ñu jàngal téere Masaalikul Jinaan, la nga koy digloo muy téléphone ba wala muy lu mën a doon, jamono ba nga toog, courant ba nga jëfandikoo, loola ci sa wërsëg, kenn mënu la ko xañ. Loolu ñu woowee wërsëg. Am na leneen nag lu ñu woowee maal, alal. Alal mooy li nga moom rek, lépp loo moom rek sa alal la. Waaw, li nga moom mooy sa alal. Moo xam yaa moom oto bi, moo xam yaa moom kër gi, moo xam yaa moom xale bi, doom ji yaa ko jur, kon yaa ko moom, sa alal la. Noonu itam yaa moom tappi bi, yaa moom jàkka ji, yaa moom yooyu yëpp, lépp loo moom rek sa alal la. Sa wërsëg nag mooy la nga ca jariñoo. Su ko defee nag léegi li Sëriñ Tuubaa di wax ne wa faragal mawla min arbain ajal xalqin wa xulqin suma xulqin suma risqin xul ajal. La mu wax ne Yàlla day noppi na ci wërsëg, du ko yokk du ko wàññi. Loola mooy li nga war a jariñoo. Li nga war a jariñoo moom Yàlla noppi na ci, du ko yokk du ko wàññi. Bu dee li nga war a moom nag, li nga war a moom loolu Yàlla daf koo bàyyi ci sa itte. Nit ki nu itteem toll rek la mu war a moom ci àddina noonee lay toll. Loolu tax yonent bi di wax ci beneen xadis ne inna Allaha la yarzuqul ibada ala xadri himmatihim. Yàlla day mi ngi wërsëgalee jaam ñi ni seen ambition toll, ni seen itte toll, noonu la seen wërsëg di toll. Wërsëg woowu li mu ci jublu mooy alal, li nga war a moom. Waaye li nga war a jariñoo moom du yokk du wàññeeku. Mu ne nag boo nekkee ci àddina si di lekk wërsëgu Yàlla wi, te yow de wa anta fi kulli zamanillaahi, te waxtu wu ne yaa ngi fo, walam tatub li talabil xufraani, te tuuboo jëm ci Yàlla, sàkku ci Yàlla mu njëggal la, mujtahidan ngay góorgóorlu sa kem kattan, ne lii boo ko defut fa daaxilu niiraani, ne la wóor ne safara nga jëm. Allahu akbar. Mu ne bu fekkee da ngaa nekk di lekk wërsëgu Yàlla wi, wax ju am solo la, wërsëgu Yàlla wi. Wërsëgu Yàlla mooy la waxoon ne wa atuuhumu min maalillahi alladi aataakum, na ngeen joxe ci alal Yàlla. Xam nga wërsëg Yàlla ko moom, alal Yàlla ko moom. Looloo tax sa oto sañoo ko mbëkkal fenn ngir yàqu ko, boo ko defee dañ ci am bakkaar, ndax sa wërsëg la, waaye alal Yàlla la, Yàlla ko moom. Looloo tax sa fas wi boo ko yeewee ba mu dee ngir xiif, ci lislaam dañ la war a tëj, dañ la war a tëj, dañ la war a alamaan nga fay ko, donte ne yaa moom fas wi. Looloo tax sa tool bi sañoo koo ji ba noppi bàyyi ko noonu ba tool bi booy.
Yàqu boo ko defee lislaam dalay piir, danga ci am bakkaar. Looloo tax garab gi nga bàyyi sa kër mu di la keral, sañoo dagg xob yi noonu nga jublu koo yàq. Naam, yaa jënd garab gi, yaa ko jëmbat, sa alal la, waaye nag wërsëgu Yàlla, alal Yàlla, lu am solo la, lu ma bàyyi xel la. Mu ne alal Yàlla ji mu la jox nag nga di ko lekk, muy sa ceeb bi ak sa dépense bii nga di ko lekk ba noppi nag, léegi boo ko lekkee ba suur dem jeexal ko ci ay caaxaan te tuuboo dem sàkku ci Yàlla ak njëgal tey góorgóorlu day, nee na la wóor ne safara nga jëm. La ilaha illallah. Laa taakulanna abadan rizqal ilah fi kulli xiin summa taabudu siwaa. Nee na rëkk waay, rëkk waay, bu lekk wërsëgu Yàlla wii ba noppi dem di jaamu keneen. Allahu akbar. Boo lekkee wërsëgu sunu borom bi waji amal ngor nag. Si Mbay Jaxate nee na Yàlla la may dund ko wér, may ko jaamu ko wér, baa boog nga fay ko borom, boo dul mayet mën a fay. Yàlla la may dund ko gu wér, may ko jaamu gu wér, baa boog nga fay ko borom, boo dul mayet war a fay. Kay mu ne nag bu lekk wërsëgu Yàlla li la Yàlla di jox, xoolal wér gii mu la jox, xoolal jàmm jii mu la jox, xoolal njaboot gii mu la jox, xoolal ñaata nit la tëral ci hôpital yi ñu feebar, ñaata nit la xañ ay cër, seeni tànk dagg na, ñii seeni loxo dagg, ñii seeni bët dem na, ñaata nit ñoo jànkoonteeg ay feebar yu dul wér ba lay mi din, ñaata nit ñoo feebar amuñu lu ñu fajoo, ñaata nit ñoo xëy amuñu dépense, ñaata nit ñoo xëy amuñu liggéey. Allahu akbar. Ñaata nit ñoo nekk ci désert bi, ci àll bi, réer seeni bokk, xamatuñu fu ñu jëm, seen lekk jeex na, seen dund yàqu na, te lépp Yàlla musal la ci. Ñaata nit a toog tey ne ca kaso ya tëdd te mënuñoo génn, ñenn ñi dootuñ génn ba lay mi din, ñii dañoo tooñ dugg fa, ñii ñu tooñ leen dugg dugal leen fa, te lépp Yàlla musal la ci. Nga xool sa làmmiñ wi ne ma njariñ, te laataa ngay yëg ne soxla nga ko, Yàlla jox na la ko. Nga xool ni la Yàlla bindee, bu ko neexoon def sa bopp bi mu rëy lool ba nit ñi di la xool ak reetaan, ba mu jox la nopp yoo xam ne tubaarkàlla day rëy lool, fu nit ñi toll di la ko basaka xool, nga doon ko ràññee ko sa biir askan ba xat fa. Lépp Yàlla musal la ci, ngay jëriñoo wërsëg woowu. Sëñ Tuubaa nee na rek waaye bul jëriñoo loolu ba noppi nag dem di jaamu leneen lu dul Yàlla. Allahu akbar. Ba liksiril amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad. Nee na da ngay xool ni nga aajowoo Yàlla, nga jëfal ko lu toll noonu. Da ngay xool rek Yàlla ni nga ko soxlaa, nu soxla su toll, nga jëfandikoo ko lu toll noonu. Ko am xam-xam, suñu toog bari xam-xam la. Xam nga ay waay lii, ay waay lii Yàlla bu mu doon dëgg, ah li Yàlla dëgg. Waaye nit ki nga xam ni diirub dundam fu mu toll mi ngi soxla boroomam ci wet yëpp, ci lépp, guddeeg bëccëg. Xoolal ngelaw lii ngay noyyee, nga xam ne bu ko suñu borom téewoon tey, bu suñu borom téewoon ngelaw rek tey, nga xam ne bu ko téewoon benn seconde rek àdduna sëpp faatu. Nga xam ne kon ñun seconde par seconde, tierce par tierce, ñi nga soxla Yàlla. Qul araaytum in jaala allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyaama. Da ngay xool bu suñu borom defoon rek àdduna sëpp mu doon guddi benn yoon ak guddi, fan la ñuy jëlee ci àddina énergie bu mën a continuer loolu? Ñu mën di continuer taali làmp ba ilaa yawmi diin, fan la ñuy jëlee loolu? Fan la ñuy jëlee lu ñuy niite ba ilaa yawmi diin? Xoolal bëccëg ni ma amee solo, nga xam ne bëccëg gi ci la ñuy dox suñu yitte, ci la ñuy nekk ci liggéey bi, saw yaram day beesaat. Bu Yàlla defoon àdduna sëpp muy guddi kese, fu ñu jëm kon? Allahu akbar. In jaala alaykum nahaara sarmadan, bu Yàlla defoon àdduna sëpp mu doon bëccëg, guddi amut, fu nit ñi jëm? Nga xam ni yëpp ay xéewal la yoo xam ne Yàlla ko def, te da nga koy aajowoo foo toll. Mu ne nag ni nga aajowoo Yàlla, dee ko jëfale noonu. Kon da nga war kon da war ngaa jëf bay bëgg a dee. Waaye itam noonu am na yeneen dégg bu ci amaat, mooy nit ñi dañoo xoromu, ñoom dañuy ñaan Yàlla ci misaal ay milliards. Dañuy wan Yàlla ne ko ñun de ay milliards lañ bëgg, ñu ngi la koy ñaan nga may ñu ko. Te bu leen yelwaan ka tàllee loxo di leen yelwaan, mënuñoo weesoo moom ab téeméer. Ñu bari sax dañ naan damaa yorut weccet, moo tax mel ne weccet rek lañu war a saraxe. Nit ñi defe nañ ne sarax moom weccet dong la war a doon. Te moo ne ki la tàllal loxo di la laaj, kooku Yàlla la, Yàlla ko yebal ci yow. Loo xoon Sidna Musa ne ko feebar naa te seet si woo ma.
Moussa ne ko: "Ah yow Yàlla, nooy feebaree?" Mu ne ko: "Sa moroom jaam feebar na te seeti woo ko." Moussa aajo woo naa te joxoo ma. Moussa ne ko: "Ah yow Yàlla, yaa moom lépp di looy aajo woo?" Mu ne suñu borom ne ko: "Déedéet, sa moroom jaam aajo woo na te dimbali woo ko." Gis nga ki la tàllal loxo, Alxuraan nee na: fa zalika allazi yad'u al yatim. Nee na am na ñoo xam ne bu leen jirim jubsee, ku ñàkk bu leen jubsee dañ koy pus, ya doo ya doo daqa mooy pusal. Mu ne nag mbir mu ne na nga ko soxlaa dee ko jëfale noonu. Mbir mu ne na nga ko soxlaa dee ko jëfale noonu. Ni nga soxlaa Yàlla del jëfalee Yàlla noonu. Allahu akbar. Soo bëggee Yàlla féetale fépp, da nga jël sa lépp jox ko, jël sa waxtu yépp jox ko di ko jaamu. Soo bëggee mucc ci àddina, mucc ci feebar yu bon yi, del jëf ci wér gi yaram lu toll ni nga aajowoo ak mucc. Bu la wóoree da nga bëgg gudd fan ba nga fa yàgg, del xool li ngay lekk, di xool li ngay naan, di xool fi ngay tëdd, di xool waxtu yi ngay tëdd nu mu toll. Ndax lan? Ndax da nga soxla ak wér gi yaram gudd fan a tax. Maanaam mbir mu ne rek xoolal lam la jaral, maanaam xoolal na nga ko aajowoo nga jëfal ko lu toll noonu. Soo bëggee xam-xam, xoolal fi xam-xam toll ci yow nga jàngee nu toll noonu. Allahu akbar. Boo fi bëggee raw, da ngay jàng at yu kenn jàngul. Kay mooy li mu wax ne balik silil amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad. Allahu akbar. Waamal li zid dunya bima takunu tamkusu fiha ayuha alfatinu. Nee na addina day boo koy jëfal, xoolal lu toll li nga fi bëgg sax nga jëfale ko noonu. Ndeysaan, xoolal lu toll li nga fi sax rek nga jëfale ko noonu. Waamal lil uxra xadra ma tabqa xada fiiha fa man xaalafa da la xarada. Mu ne àllaaxira nag xoolal diir ba nga fay sax ba tey nga jëfale ko noonu. Maanaam addina kat wóor na la ne di kenn mënu fee weesu daanaka 100 at, waaye àllaaxira moom boo fa xasee tàbbi dootoo fa jug ba mukk. Mu ne nag léegi xoolal diir bi ngay sax ci àddina ak diir ba ngay sax àllaaxira, fu ne nga jëfal ko lu toll noonu. Bu la wóoree ne àllaaxira doo fa jug ba mukk, kon de jàpp naa ne jëfi àllaaxira ngay gën a bari ci jëfi àddina. Waamal li naarillaahi qadra sabrika ala ishtidaadi alxarri an law tuslaka. Nee na booy mooy Yàlla, xalaatal diir bi nga mën a muñ safara nga mooy Yàlla lu toll noonu, ndax Yàlla dafa maandu. Ku nekk lu toll ne la nga ko moy loolu la lay lakk. Ci misaal, nit ki bu tabee sawar te njaaloo tabal ko fa, am ci wàllum sel bu dee njaaloo gi benn yoon la ko mas def ci addinaam, te diir bi mu doon njaaloo mi ngi toll ci waxtu safara, waxtu lañ ko fay dugal. Allahu akbar. Bu dee da koo dëkkee woon a def lu bari lu toll ne xoolal rek diggante bi nga mën a muñ sawara, maanaam dal jëlal sa loxo bi rek nga dugal ko ci taal bi, bu dee mën nga ko muñ une minute, kon bu boobaa bu la neexee mën ngaa mooy Yàlla une minute. Bu dee mën nga koo muñ lu ëpp une minute, maanaam sa loxo bi mën nga ko dugal ci biir boulangerie bi baa nga dugal ko ci biir xal yi diirub 5 minutes, demal nga mooy Yàlla diirub 5 minutes rek. Bala ngaa def lenn lu Yàlla tere daal, xoolal diggante bi nga mën a muñ safara nga def ci mooy Yàlla toll noonu. Yaay xool nag. Allahu akbar. Waamal li naarillahi qadra sabrika ala ishtidaadil xar. Safara daal xoolal diggante bi nga ko mën a muñ rek nga mooy Yàlla lu toll noonu, te xam ne diggante ba nga def ca lu naqar Yàlla ca lañ lay tabal sawara. Loolu nag soxlawul sawara àllaaxira, sawara àdduna si rek. Bala ngaa jël sa téléphone bii di woo jigéen ju la lewut, bëgg caa mooy Yàlla, bëgg caa wax ab safaan, jëlal ab ànd wala nga taal ab gaas teg sa wet, nga natt sa loxo nit sama loxo su ma ko taalee ci kaw, su ma taalee gaz bi teg ko ci ñaata temps laa ko mën a muñ. Bu la wóoree mën nga ko muñ une heure de temps, acca kon léegi mën ngaa dem ci mooy Yàlla ga. Allahu akbar, la ilaha illa allah. Wa amal li naarillahi xadra sabrika ala ishtidaadi alxarri an law tuslaka. Mu wax ne fa xaysuma taqaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kullu ahad. Nee na foo ragalee Yàlla day lépp lu dul Yàlla ragal la. Maanaam boo demee ba ragalatoo lenn lu dul Yàlla, bu boobaa lu dul Yàlla daana la ragal. Wax am solo la. Boo demee ba ragalatoo lenn lu dul Yàlla, loolu nag ab tolluwaay lay doon.
Nga xam ne yow naturellement boo gisoon gaynde nii doo tiit, naturellement doo tiit, naturellement bu jékki-jékki woon néeg bi nga toog lépp na jëppit jàpp tàmbalee tàkk doo tiit ba tey, ndax ragaloo sawara si, ndax danga xam nga ne Yàlla rek ay lakke, te waaye nag day doon lu naturel ci yow. Nga xam ne àgg nga ci naturellement boo doon dox ci tali bi mu yàgg oto bett la doo tiit ba tey, nga xam ne yow ragaltoo lenn dul Yàlla. Bu boobaa xamal ne àgg nga ci martabam lu dul Yàlla ragal la. Loolu nag tolluwaay bu kawe la. Loolu tax Sëñ Tuubaa nee na bi ñu ma boolee gaynde ga ca Ndar, julli na fa ñaari rakka tari ca Baqara ak Al Imran, maanaam rakka yoo xam ne mën na 45 minutes te yëgut ne gaynde gi ci néeg bi. Bi mu salmalee rek la gestu yam ci gaynde gi, waaye yëgutoon sax ne gaynde gi fi. Allahu akbar. Noonu itam bi muy cëppalu ci géej gi di fa julli noonu la demee, ndax dem na ba ragaltul géej. Naturellement noonu la mel. Moom yëgul na sax géej ak suuf si am na différence. Suuf su yëngoo géej géej la yemale, suuf su dal si néegam ba mu jógee ak kaw géej gi muy julli la yemale, ragalu ci dara. Allahu akbar. Loolu tax nag géej gi mu ñu ko ragal moom it. Am na bis boo xam ne ndeysaan dafa génn doon waxtaan, bi mu tàmbalee waxtaan rek jëlli yeeg yuuxu yi tàmbali, nit ñi di daanu ba mu ñu àggal lañ doon wax. Mu delluwaat ci biir daal di laaj soxna Roqaya, yaay sama Roqaya Buso, ne ko man damaa seetlu ni man daal matuma wax ak nit ñi, ndax booy wax daal moom dañu mujj. Soxna Roqaya nee na ma ne ko ah yow kat sëñ bi nga baal ma, waaye nit ñi dañ laa ragal. Joo daal wax ne waa loolu du mën a ñàkk, ndax boo ragalee Yàlla lu dul Yàlla da lay ragal. Waaw, daan ne ko nag boo de suñ toor ko ne boo jegee Yàlla la ko wax, boo jegee Yàlla dëgg ragal ko, lu dul Yàlla da lay ragal. Daan ne ko xanaa gisoo am néew buñ ko xasee teg, am néew de moo ne du defe dara, waaye kenn du ko ñeme, waaye nag jamono booba jege Yàlla gaa tax nit ñi ragal néew bi. Allahu akbar. Ñu ngi yem foofu, foofu la bunt bi yem. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
لك الفن يا موسى يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا موسى.